Samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasul rahma. Barki borom Tuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tàmbali suñu nuyoo di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te dafa ko ak wér ba lim naa liggéey Serigne Touba lépp mu matal ko ci ni mu ko yéenee, ànd ko taalibe yépp. Di delluwaat di ndokkeel jullit ñëpp ci weeru tedd bi di shahru Ramadan al mubarak, nga xam ni ci lañu tàbbi tey di benn fan. Ñu ñaan Yàlla suñu borom mu kàttanal ñu, may ñu wér ak tal ba ñu defee ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal jullit ñëpp te di leen ci ndokkeel. Kon dellusiwaat nañ ci suñu jotaay yi nga xam ni moom lañ baaxoo amal ci weeru koor bi, muy jotaay koor yi nga xam ni dimanche bu nekk dañ koy ànd ak mbokki taalibe yi ci daara ji, di dalal ay borom xam-xam, di waxtaanee loo xam ne dafay jëm ci suñu jaamu Yàlla, jëm ci suñu dund, lépp ngir dund la ko weeru tedd wi nga xam ni weeru màgg la. Taw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jëf juñ ci jëf dañ koy ful, te loolu sax mooy sunu temu tey, ndax dañoo bëgg ubbee ci weeru màgg bi waxtaan ci li mu ëmb, nga xam ni mooy koor ak li ci aju ak maanaam ay tegginam, waaye tamit koor yan jeexital lay def ci jullit bi nga xam ni daf ko sóobu. Loolu nag ñu fas yéene ci dalal suñu jëwriñ sëñ Alaaji Kayre, mu doon borom xam-xam, yaakaar naa nekkatul ku ñuy présenté ci jotaay bi. Ñu fas yéene tàmbali jotaay bi ak moom, mu nekk koo xam ni moo jiite njàng ak jàngale ci daara Xaatimatul Munaajaat, nekk enseignant, doon itam borom xam-xam. Kon moom lañu fas yéene àndal ci jotaay bi, mu fas yéene faram-fàccee thème boobu. Waaye tamit ni programme bi tëddee, ginnaaw bi ñu jàngee xasida ba noppi, mooy waxtaan wi moo ci topp. Waaye tamit am na ginnaaw waxtaan wi pàcc woo xam ne dañ ko jagleel wàllu laaj ak tontu. Kon loolu képp koo xam ni am nga laaj bu jëm ci thème bi wala boo xam ne dafa jëm ci xam-xam rek, mën ngaa fexe ba ñu jot ci, su ko defee ñu mën ko jotale sëñ Alaaji Kayre. Ku am laaj tamit mën nga ko jox sëñ Moustapha Diagne mu bind ko, su ko defee laataa ñuy yëkkati jotaay bi, bu desee ay simili ñu mën a jublu ci laaj ak tontu yi, soog nag mën a tënk jotaay bi incha allah. Kon nii la programme bi dimanche yëpp di tëddee. Dimanche bu ci ne kuréel gi dana barkeelu, su noppee danañ indi benn borom xam-xam, maanaam mu faram-fàcce benn thème. Bu noppee nag ñu jëm ci laaj yi ak tontu yi, soog a tënk jotaay bi incha allah. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di dalal ñëpp, di dellu nuyu sëñ Alaaji Kayre, di ko dalal te di ko ndokkeel ci weer wi. Kon ñu bàyyi leen ak sëñ Alaaji mu tàmbali waxtaan bi. Bismillah.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Atlub minka al ilma qabla al amali faltaqini jahla wa hut li amali. Lii jut bi neeti ladaa ibtidaa shay'in fa anta waahtidaa. Lii jut bi sabri fi ibadaati al jamil xata utimaha wa kun lii bi jamil. Hab li fi ibadati ixlaasa bi muntaha wa xabli al xalaasa. Yasir lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yadruna. Barka Seexul Xadim, barka Seexul Xadim. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waaye rawatina waa daara Xaatimatul Munaajaat bil xatti, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg wi, di ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ ci jaamu mu nangul ñu ko, te lépp luñ ci jëf ngir jëmmi suñu borom mu fulal ñu ko ay tiyaaba yu yaatoo yaatu yaatu. Tey nag ñu fas yéene ñëw comme ni ñu ko baaxoo def ci at mu jot mu nekk. Ku ne xam ne ne daara Xaatimatul Munaajaat dana taxawal ay jotaayi koor ngir dundal diine, waaye ngir dundal xam-xam, waaye ngir dundal sunna soo xam ne sunna su yàgg la. Mu mel ni nag jotaay ren ñi ngi ko tàmbalee ci koor, ndax ku ne xam na ne koor mooy thème principal bi ñépp di waxtaanee ci biir weer bi. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci Asawmu xaqiqatuhu wa aadaabuhu wa asaaruhu fi sulukil Muslim. Koor, lan mooy dëggi-dëggi koor? Danañ ci ñëw. Waaye lan mooy teggin yi jullit bi war a jëfee ci biir koor gi? Buñ jógee ci loolu, koor gi ban njeexital la war a def ci jullit bi bi nga xam ne woor na? Kon buñ duggee ci tomb bu njëkk bi, muy sawmu xaqiqatuhu, lan mooy dëgg-dëggi koor? Ndax koor mooy rek bàyyi lekk, bàyyi naan, fexe ba fekk sa bopp ci mboolem xeeti bànneex yi ak mboolem luy tax sa koor yàqu wala luy dogal koor? Est-ce que foofu la koor yem? Est-ce que ki nga xam ne ci biir koor gi moom nii ma wax sànq moom la doon, moom rek la wooree, maanaam fexe ne daal bàyyi na lekk, bàyyi naan, bàyyi bépp bànneex, waaye foofu la yem nag? Wax nañ ne ki nga xam ne fii la yem, kooku duñ jàpp ne kuy wooral la ngir jëmmi suñu borom, maanaam kuy woor ngir Yàlla la, déedéet, duñ ko jàpp. Loolu nag li ciy firnde mooy wax yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: kam min saimin laysa lahu min siyaamihi ila al juu wal atash. Mu ne bëri na ku woor koo xam ne kooram gi du ci jëlee lu dul xiif ak mar. Li muy tekk mooy day woor ba noppi waaye du am yool ci Yàlla. Moom la ko tedd ki wax ni: suma siyaam fantabi lam yanxasir fi adamil akli fa xat laa taxtari fa rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Moom lay wax ne ma di la alerte yow, di la yee, di la xamal ne koor tënkuwul rek ci bàyyi lekk ak bàyyi naan, ndax bëri na ñu koy def bàyyi lekk bàyyi naan te fekk seen koor boobu duñ ci jëlee loolu xiif ak mar. Kon day firndewaatal xadis yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lan mooy koor? Kon buñ misaalee sànq ci ni kiy bàyyi lekk bàyyi naan wóorul, yem fa, bu dee fa la yem bàyyi wóorul, kon lan mooy soow koor? Koor nag, dëgg-dëggi koor dafa am lu ñuy tuddee zahir, am lu ñuy tuddee baatin. Kon ñaar yooyu il faut kii woor da koy xam, dëgg-dëggi koor ci zahir, dëgg-dëggi koor ci baatin. Kii woor il faut mu maîtriser ñaar yooyu pour mun koo xam. Sinon bu ko maîtriser wul day jafe pour mu xam ko. Moo tax ci misaal boobu ci la imam Ghazali, ku ñëpp xam, am ñu jàpp ne sax mooy mu xaamisul mujaddidina, muy wax ne koor dafa am ñetti martaba, maanaam dafa am ñetti degré. Dafa am sawmu umum, mooy koor goo xam ne ñéppay woor, nit ñi di woor nga woor. Mën nañ ko misaal ci kooru gàlle, mën nañ ko joxe misaal. Beneen bi sawmul xusuus, koor goo xam ne ñenn ñee ko jagloo, ak sawmu xusuusul xusuus, ak koor goo xam ne ñu néew a koy def, ñu néew ñoo ko def. Benn bu ci nekk Imam Ghazali leeral na ko, indi ci ay misaal. Bu njëkk bi mooy asawmul umum, koor gi nga xam ne ñépp a koy def, nga xam ne tut tànk bi mën na koy def, mag bi mën na koy def, ab jullit mën na koy def, ku dul jullit sax mën na koy def, xayawaan yi sax maanaam mën nañ ko def. Koor gi ñépp ci bokk yem. Koor googu nee na mooy alkafu anil batni wal farji an muftiraat, mooy fexe ba téye sa biir bi doo ci dugal ñam, sàmm sa pay ci lépp loo xam ne day waral nga dog. Loolu nag buñ ko dégloo danañ xam ne li ma wax sàng mooy asawmu istilaahan, istilaahul fuqaha, mooy boroom xam-xamu fiq yi ñoom ñi leen jàppee koor, nga xam ne mooy bàyyi lekk bàyyi naan di tàmbalee bi jant bi fenkee ba ba muy so.
Loolu nit ki bu ko defee ci fiq woor na, waaye ñu xool ba xam ci baatin ak xaqiqa woor na wala woorul, dana gën a ñëw incha allah. Ñaareel bi as-sawmul xusuus, mooy woor goo xam ne minorité ñoo koy def. Xam ngeen ne lu baax lu ne ñaari alxuraan bu koy misaal dalay misaal ci ne lu baax yombul. Wa kam min fiatin xalilatin galabat fiatun kasiratin bi iznillah. Kon li muy tekki mooy lu baax moom minorité toujours ñoo koy def. Moo tax mu ne asawmul xusuus, koor gi nga xam ne ñenn na koy def, ñu néew a koy def. Mooy lan? Ginnaaw bi ñu bàyyee ñoom lekk, bàyyi naan, bàyyi mboolem xeeti bànneex yi, dafa am leneen lu ñu ci yokkaat ñoom. Maanaam romb nañ umum, romb nañ fa nit ñi di woore, ñoom weesu nañ foofu. Fan la nekk? Ñoom ñi ngi nekk ci alkafu sam'i wal basar wa lisaan wal yadd wa saair al jawaarih anil asar. Ñoom fii la nekk. Ñoom dañuy fexe ba ginnaaw bi ñépp di defee loolu, comme ni mu tasaaroo ci dëkk bi, nga xam ne kenn ku nekk ci ñun bu génnee ci mbedd mi ñaari dana gis ay jëmm yi woor, waaye boo doxee tuuti xool seeni jëfin da nga gis ne seen koor googu ba léegi bokkuguñ ci xusuus bii. Ndax bu fekkente ne koor gi mënul empêcher ba doo xool lu araam, ba doo déglu lu araam, ni ki noonu tamit sa làmmiñ wi doo ci wax lu araam, ni ki noonu sa loxo bi doo ci jël loo moomul. Nga xam ne koor gi dalay sàmmloo sa mboolem cër yi. Fekk nit ki eggagul foofu mënagul dugg ci xusuus. Xusuus mooy ñi nga xam ne Yàlla suñu borom dafa am lu leen jagleel, nga xam ne lépp luy indi bàkkaar jëmm jooju bu wooree da koy moytu, da ciy mucc. Ginnaaw bi mu muccee ci yële ba noppi, moom da ci am lu mu ci yokkaat, mooy lépp luy waral bàkkaar rek moom ci biir koor gi da koy moytu. Kooku mooy sawmul xusuus. Troisième degré bi nag nga xam ne moom da nga koy seppi ndax dafa néew ñu koy wooree, mooy kaful xalbi anil himami wal afkaaru dunyawiya wa kafu ama siwallahi azza wa jalla bil kulliya. Mooy nit ki daal ginnaaw bi mu bàyyee lekk bàyyi naan, mooy koor gu njëkk ga, bi mu weesoo premier degré bi ñëw ci deuxième degré, mooy moytandiku bépp bàkkaar boo xam ne cër yi da koy def. Boo rombee foofu nag yaa ngi dem nag benn martaba bu gën a kawe boobu. Martaba bu gën a kawe boobu mooy sawmu xusuusul xusuus, mooy woor boo xam ne ñenn net ak ñenn net ñoo koy def. Koor googu nag suñ ko waxee mooy da ngay fexe ba sa xol bi, ginnaaw bi nga fàggoo yële ba noppi, sa xol bi mboolem ittee àddina da nga ko ciy génne ci biir koor gi. Mboolem liy ittee àddina da nga ko ciy génne. Ittee àddina nag lu yaatoo yaatu la, ndax nit ki mun nay toog misaal di xalaat dépense suba, wala muy xalaat portable bu ñu ko war a jox, wala xaalis bu ñu ko dig mu war koo jot. Kon yooyu yëpp ay itte la yoo xam ne day ñëwal jëmm ji. Ki woor nag itte yooyu yëpp da koy génn ci moom. Boobu mu njëkk bi. Ñaareel bi tamit day dox fekk ci diggante moom ak Yàlla lépp loo xamante ne bii day waral mu sori suñu borom, loolu da koy bàyyi. Maanaam ci tënk day jël léppam, jëmmam yépp lay jox Yàlla. Kon day jox jëmm ji Yàlla ci bàyyi lekk bàyyi naan, jox cëram yi Yàlla ci bàyyi mboolem xeeti mooy yi cër yooyu di def. Ndax mën ngaa gis nit ci misaal mu woor di sàcc, kon loxoy sàcc, wala mu woor di seetaan ay film, danañ ci ñëw, wala mu woor di déglu ay musique. Kon ba léegi cëram yooyu moom maîtriser gu ko, ba léegi koor gi amagul benn effet bu mu def ci moom, danañ ci ñëw ci kanam. Kon koor gi moom da ngay fexe ci troisième degré bi, fexe ba jëmm ji yépp nga jox ko Yàlla. Nga xam ne sa xol bi Yàllaa ko moom, ruu gi Yàllaa ko moom, waaye jëmm ji Cër yeeg yépp ngay jox suñu borom subhaanahu wa taala ci biir koor gi. Kon loolu jar naa xam ci wàllu koor. Mu mel ni tamit ñaari ma lim sànk noonu, buñ xoolee kon xaqiiqa la ak zahir. Xaqiiqa bi, zahir bi mooy li feeñ, koor goo xam ne dafa feeñ, kooku mooy koor gu njëkk gi, mooy premier degré bi. Ki koy woor, ki wooree noonu nga xam ne bàyyi lekk bàyyi naan rek ci lay yem, waaye mboolem lam doon def avant koor gi di ñëw ma ngi koy def. Ci misaal, bu daan ku daan carte la, teewul ma ngay carte. Bu daan ku doon sàcc la, teewul ma ngay sàcc. Maanaam koor gi soppeegul ci moom benn jikko. Moom daal programme am la wéyal. Li mu changé daal mooy bàyyi na lekk bàyyi naan. Kooku mooy as-sawmu az-zahir. Beneen bi ci des nag mooy ñaar yële, mooy as-sawmul al-batin. Kon bu njëkk bi tarixa la, mooy yoon la booy jaar. Ñu xool nag est-ce que nit ki dana egg wala du egg. Pour mu gën a leer, danañ ci joxe benn misaal, xaj na mu naam mu doon lépp. Dafa am benn jëmm, benn waay boo xam ne boroom kër la. Yàlla suñu boroom dogal ay nattoom ñëw, dëkk bi yéeme lool ba sant mbay. Mu xëy suba, soxnaam ñëw laaj ko lu xale yi ndékkee ak lu mu dépense. Mu wër kër gi, làmb poosam, fu ne mu dugg fa. Ci misaal, dajul lu dul 1500. Xam ngeen ne 1500 sax bu dee tout tànk yi bëri nga yore matu leen ndékki, te 1500 yooyu ci leen war a añ, ci leen war a ndékki, añ ci, reer ci. Yàlla dogal mu yëkkati 1500 yooyu jox ko soxna si, ne ko demal ci jaba ba, mooy marché ba. Marché bi nag ab luuma la. Luuma bi nag mbokk yi, benn yoon lay am ci at mi. At mi yépp benn yoon, benn bis la ci luuma boobu di am, te mooy bis boobu mu yeewu noonu. Xale yaa ngi jooy ak xiif, ndax buñ joxee 1500 yi génn ci ndékki dara du ci des. Boroom këram yëkkati xaalis bi jox ko. Misaal mooy joxe leen ko. Soxna si gàddu siwam di dem marché, war a dem ca luuma ba, te luuma ba wax naa ne benn bis lay am ci at mi. Lu mu war a def, daa war a nduggi lu ñu war a ndékkee, añ ci, reer ci, ci 300 yi. Soxna si dox bay waaj a egg marché ba, daa di romb ab géew, géew boo xam ne sabar yaa ngi jib, musique yaa ngi jib. Soxna si comme dafa bañ kumpa, wala jigéen ji daa bañ kumpa, ne xaaral ma yër ko. Bi mu ko yëree, gis nit ñi ñi di fecc, ñee ngay toog di déglu musique, ñee ngay def làmb. Am ci seen biir koo xam ne ma nga yore ay xale lañ, tout tànk, yore ay pot, léeg-léeg ñu tàllal di am lu ñuy sàkku ci nit ñi. Programme bu jeex, bu sabar di jeexee, mu ne naa xaar tuuti, xaj na du yàgg. Soxna si nekk foofa ba midi. Bi midi jotee, ñu indiwaat yeneen programme yu gën a yéeme yéen indi woon. Soxna si ne naa xaar bon ba 2 heures, xaj na balaa 2 heures programme bi jeex. Moom ma nga nekk ci programme rek. Fa la nekk, ku ko ñaan mu yëkkati 500 jox la, am ku ko ñaan mu yëkkati 100 francs joxe, ba Yàlla dogal lam yore woon pour waroon koo demee marché, mu yemale ko ca sabar gaag, tànni biir gaag, soirée baag yooyu, ca la ko yemale ba xaalis ba jeex. Waaye comme bi mu xëyee ndékkiwul woon te bàyyi na xale yi ndékkiwuñ, heure añ jot na, mu tàmbali yëg xiif, xelam na yar ca ndugg moom waroon duggi marché. Mu ne kaawteef am na, musiba am na, xaaral ma gaawantu ngir mën a dem nag ca marché ba. Soo ko doon misaal, dafa mel ni daa dem ba ci palaasu béy, mu war a egg nag tournaalu fàllu war ga.
Bi muy egsi, mbokk yi, fekk ne 18 heures jot na. Cantine bu mu romb rek, cantine bi tëj. Dem na ci jaaykatu jën ya, lalli nen. Mu jógee fi dem ci jaaykatu léjum ya, fekk nañu lalli. Mu dem ci kay jaay ceeb, fekk kooku tëj. Moom daal fépp fu mu dem ci li ko wër, ci bitig ba, ci marché ba, fekk na marché ba nit ñi lalli nañ ba ñibbi. Mu jaaxle nag, jaaxle daal di koy dab, ndax benn xamul nan la war a ñibbisee. Jox nañ ko 1500 pour mu dépense aussi jënd ci ndugg. 1500 yi sànk na ko ci ay caaxaan. Léegi xamul nan la war a ñibbisee. Kon mbokk yi, loolu lépp la woon rek buñ doon def pour ñu xam dëgg-dëgg koor. Buñ xoolee ndax xam nañ dëgg-dëgg soxna soosu, maanaam jigéen jooju ñu joxoon 1500, 1500 pour mu dem jëndi ndugg, mooy kan? Mooy ñun ñi fi toog ak ñiy déglu ak képp kuy woor, ak képp kuy woor. Mbokk yi, est-ce que xam nañ jaba boobu ñu doon wax sànq, muy luuma boobu ñu doon wax sànq? Ma ne la luuma boobu benn yoon lay ñëw ci at mi. Luuma boobu, mbokk yi, marché boobu nga xam ne hebdomadaire benn yoon lay ñëw ci année bi, marché boobu, luuma boobu mooy weeru koor. Weeru koor bi kañ lay ñëw? Benn yoon lay ñëw ci at mi. Kon moom laa la misaal ci maanaam ab marché. Kon soxna sa doon dem di duggi marché mooy aji woor ji, mooy ki woor. Ki woor mooy soxna soosu. Géew ba mu romboon nag, géew ba mu romboon, mbokk yi, mooy sunu temps yi ñuy passé ci di seetaan parfois football ci biir weeru koor, wala toog di seetaan ay théâtre, rawatina bu timis di waaj a jot ñu tegal la ko ay série, wala bëccëg gi nga nekk ci lido yi ñi ko ñenn ñi di defee, wala sax nga toog ne damay dàq koor dem géej, wala damay dàq koor toog di déglu musique, wala toog sa biir néeg di seetaan film, wala damay dàq koor tëdd di nelaw la. Pour yow koor bi mooy nelaw rek. Kon yooyu, mbokk yi, mooy soxna si bagage am doon wuti. Bu dee nag dépense ban ko joxoon moom soxna si muy 1500 ya nga xam ne da koo jaay, sànq na ko. 1500 yooyu moom, mbokk yi, muy dépense boobu mu doon wuti, nga xam ne da nga ko jox 1500 pour mu dem jëndi nourriture yooyu la mu war a nduggi indi ko, ndugg moom mu waroon jëndi. Ñu bàyyi xel ne mooy taqwallaahi, mooy ragal Yàlla gi nga xam ne mooy defal sunu ruu, jàng gi ñu waroon jàng alquran, taxaw gi ñu waroon taxaw di naafila bëccëg gi, julli yi ñu waroon di julli, salaat ala nabi yi ñu waroon def ci bëccëg gi. Yooyu mooy marchandise mi soxna si waroon dem jëndi ca marché ba. Mu ñëw fekk marché bi tëj. Ndax lu tax mu tëj? Dafa am fu mu taxaw. Fan la taxaw? Ci station yi mu wax sànq, muy caaxaan boobu nga xam ne fa la taxaw ba mu fekk marché yi tëj. Bu mujj bi ñu bàyyi xel muy 1500 yooyu mu ko jox, muy xaalis fortune. 1500 yooyu, mbokk yi, mooy al waxtu, lu muy sëmbale mooy sunu heure, sunu temps bi nga xam ne mooy li gën a cher ci dundu doomu aadama. Nga xam ne nit bu noyu, noyu bu mu noyu rek war naa doon noyu tiyaaba, maanaam noyu bu koy jural tiyaaba, waaye warul doon noyu bu koy jural bàkkaar. Kon loolu am njàngale la rek mun doon def ci leeral maraati bu sawmu salaasa, muy ñetti xeeti koor yi nga xam ne dafa am, ngir ñu mun koo bàyyi xel te xam ne kon ki njëkk a woor woor wu njëkk wi muy sawmul umum, nga xam ne da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan ak lu mel noonu. Kon kooku ba léegi wóorugul, waaye mi ngi ci yoon wi nag. Misaal, kuy dem Touba dem taxaw ci autoroute ba, moo xam autoroute à péage bi la Wala route autoroute nationale numéro 1, nga taxaw fa nag. Xamuñu nag da nga dem Touba wala doo dem Touba. Kon ki taxaw ci bàyyi lekk bàyyi naan mi ngi ci yoon wi, waaye egseegul nag. Kon liy tax mu egsi nag mooy mu woor passé premier degré bi, dem nag ci deuxième degré bi. Deuxième degré bi nag mooy mu fexe moytandiku lépp luy tax mu am bàkkaar, lépp lu koy jural bàkkaar da ko war a moytu. Ndax sinon bu dul loolu, objectif bi taxoon Yàlla suñu borom bi mu waxee ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Kon objectif boobu dañ koy rate, mooy laallakum tattaqun, ngir ngeen mën cee jëlee ak ragal Yàlla. Kon loolu mooy objectif bi. Objectif boobu nag première bi du ko joxe, muy bàyyi lekk bàyyi naan, ñépp ko mën, ñu du ñépp ko mën. Kon deuxième bi ak troisième bi mooy tax nga mën a egg nag ci laallakum tattaqun. Kon loolu mooy dëgg-dëggi koor. Ñu bari nag dañ koy jaawale, ndax liñ lay yem, liñ lay gëmloo mooy masailu fiq bi dong lañ lay gëmloo, muy bàyyi lekk bàyyi naan, li tàmbalee jant bi bu fenkee ba ba jant bi di so, diggante boobu bu fi lekk bu fi naan. Waaye munoo bàyyi jëw. Waa ki nga xam ne bàyyi na lekk bàyyi naan ngir jëmmi suñu boroom, ki yendoo def loolu ba ngoon jot mu àttana jël yàpp jàmbur ñu tegal ko xar ci misaal, mu lew mu lekk ko. Waaye bu wooree comme dañ koo tegal xar dafa woor, du ko lekk. Ngir lan? Ngir sàmm kooram. Ki mën a sàmm loolu ba jant bi soo, bu dee taqwa mi ngi ci moom, war naa mën a sàmm nag yàpp doomu aadama yi, muy jëw, làmmiñ ñu koy def, te bari na ñu mu yàqal seen bi seen koor. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel, ndax dafa doon lu sew loo xam ne ñu bari ci bu ñuy gëstu ci wàllu koor da ngay gis ni majorité bi fële lañ daw jëm, muy al umum, muy koor gu njëkk gi, premier degré bi daanaka ñu ëpp ci lañ yem. Waaye war nañ foo weesu foofa, ñëw nag ci deuxième degré bi, muy fas yéene nag dugg nag ci dëgg-dëggi koor. Ndax tamit perte de temps la, nit ki yendoo xiif yendoo mar ba noppi du ci am tiyaaba, ba noppi ñu bindal ko ci bàkkaar. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel, di contrôler suñu bopp ci biir koor gi. Kon xaqiiq boobu nga xam ne zahir la, comme ni ñu ko leeree, baatin bi mooy sellal bakkan bi, yëkkati ko, yéegal ko ngir mu jëm suñu borom. Kon moo tax ma ne la bu njëkk bi yoon la, waaye deuxième bi ak troisième bi mooy objectif bi tax nit ki mun cee egg ci dëgg-dëgg koor. Kon bu loolu amul rek, koor day daal di des. Kon lii résumé la bu ndaw bu doon indi rek ci dëgg-dëggi koor. Su ko defee ñu dugg ci deuxième tomb bi, muy aadaabu sawm, muy teggini koor. Xam ngeen ne l'islam dafa bëgg, dafa jëfandikoo baatu aadaab ci lu bëree bëree bëri, muy teggin, teggin ci jëf, teggin ci wax. L'islam moo bëgg nit ki di ko jëfee toujours ci mbooleem ibaadaat yi, maanaam ci mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi. Kon bu ñëwee nag ci aadaabu sawmu, bokk na ci ay teggini koor yéex a xëdd, yéex a xëdd. Kon loolu teggin googu dafa bokk ci orma gi nga xam ne moom la sharia tëral nit ki di ko orma. Donte mënoo xëdd, nga xam ne xëdd gi mënoo ko, yeewul donte ñetti doomi tàndarma ngay xëddee ak guuxum ndox def ko. Ngir lan? Ngir wéyale teggini koor.
Ngir ormaal koor gi, ndax bu dul loolu day mel ni nit ki dafa xotti orma sharia. Mi ngi mel ni ci lislaam nit ki xëy rek xëy xëy rek dem sóobu xaqiiqa, maanaam xëy rek doon ab sufiyanke te fekk njëkku la jaar ci sharia ba xam ko ba géeju ci. Su ko defee rek jafe-jafe day daal di am. Kon bi jiitu mooy taxiiru suxuur, yéex a xëdd. Ñu ngi koy misaal nag ci Zayd Ibnu Saabit, mu ne yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam bu noddaan, bu daan xëdd ak fi ñuy jullee, nee na bu ñu ko daan misaal nit mën na cay jàng luy tolloog 50 aaya. Kon diggante bu gàtt la. Kon lu mu gën a yéex rek mooy li gën. Ngir lan? Ngir nga mën a am kàttan ci bëccëg gi ba li la war sa diggante sa borom nga mun koo joxe ni ko suñu borom bëggee. Moo tax sax ñu taamu ci nit ki buy xëdd xëddeelu diis, bañ a xëddeelu oyof, ngir bañ a sonn ak bañ a loof ci bëccëg gi. Waaye ñaareel bi, teel a dog tamit dafa bokk ci tegginu koor. Kon bu ñu noddee rek ci saase, wala bokk bu ñuy waaj a noddu, nit ki war naa jëfandikoo ndogu. Xaj na taamu nañ ci tàndarma bu tooy moo ca gën, lim bu tóol tamit moo ca gën, muy 7 ba 5 wala 3 boo ko amul benn. Waaye li ngay dogoo na doon lim bu tóol te na doon tàndarma bu tooy. Bu amul nag tàndarma bu wow. Boo demee ba amul loolu nag nga wut ndox, ndox mu tàng nag moo ci gën. Kon yooyu lañ ci taamu. Moo tax yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne nit ñi duñ mës a deñ ci ak yiw fekk ñi ngi gaaw a dog. Am na ay saxaaba yu ko ci doon roy, comme yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg da daan ndogu da daan jot mu wéyal. Am ay saxaaba yu ko ci doon roy ba am saxaaba yu ñëw déy ko ko, mu woo ñooñ ba ñëw mu laaj leen loolu waral lool. Ñu ne ko ñun de dañoo gis nga di ko def rek, ñun tam ñu tàmbalee di def di wéyal loola. Kon kilifa li nga ciy jàngatee mooy kilifa lépp lu mu def bul tëb rek roy ko, sàkkul ci moom ba am ci moom ndigal nga door koy def. Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu dogu jotee te dee leen dog, ndax man Yàlla suñu borom moo may jox may lekk, moo may jox may naan, mun naa bañ a dog continuer ba faw. Kon bu tolluwuma ak yéen dëgëre. Waaye bokk na ci teggini koor jóg guddi nag di naafila. Xaj na nag ñu bari dañu jàpp ne buñ jullee gee dem ci jàkka ja def salaatu taraawih, mooy jullig naafila ga ngay ànd ci mbooloo mi doy na. Waaye bokk na ci teggin soo toogee nag ba 2 heures du matin wala 3 heures du matin, mooy tahajjud, nga daal di jóg fas yéene def ay ràkk yu bari ci biir weeru koor yi. Kon loolu dafa bokk ci teggin ni, waaye bokk tamit ci xeeti ngëneeli koor. Waaye bokk na ci teggini koor te mu doon bi ci ëpp solo mooy sàmm làmmiñ. Moom lañuy wax ne lisaanu ko asadu ko in lam taakulhu akalaka. Dañuy misaal ne làmmiñ ak gaynde moo yem. Boo jàkkaarloo gaynde moom boo ko reyul mu rey la. Nee na sa làmmiñ noonu la mel. Dansé bi ci nekk moo tax Yàlla suñu borom wutal ko ñaari arme, wutal ko ñaari garde corps. Garde corps bu njëkk bi mooy say bëñ, bi ci des mooy sa tuñ. Ngir rek balaa ngay génne benn kàddu nga jàng ko bu baax a baax, ndax bu xasee ba rëcc rek jeex na. Moo tax làmmiñ ñu war koo sàmm ci bépp waxu ñaawteef, rawatina nag ci biir weeru koor yi. Moo tax mu ne kam min saaimin laysa lahu min siyaamihi ila al juu wa kam min xaaimin laysa lahu min xiyaamihi ila sahr. Bëri na koy woor, wooram googu xiif dong la ciy jëlee, ndax lu tax mënul téye làmmiñam. Làmmiñ woo xam ne lu la neex nga wax ci, làmmiñ woo xam ne ku la neex nga wax ko lu la sopp te fekk yaa ngi woor. Kon kii def loolu war na xoolaat boppam. Kon ba léegi duggagul ci koor. Bokk na ci ba tey ci teggini koor Xaddul basar, damm sa gis-gis. Kon gis-gis bi damm ko, li muy tekki mooy bul xool lu araam, ndax nit ki nag faaw mu xool. Tey bu ne sa bët ne yar dem ci lu araam, ci saase yow wàccel sa mbaru bët, bul ko xoolaat ba loolu jàll. Bu dee nit la, bàyyi mu jàll, bu dee leneen la, wéyal mu jàll ba sa bët romb ko. Li tax loolu mooy image yooyu boo ko xoolee directement sa xol da koy capté. Su ko capté dafa am benn tomb bu muy def sa biir xol, tomb boobu day def njeexital ci yow. Bu ko defee da ngay commencé tayal. Bu fekkoon dalaa fekk ngay jàng alxuraan, soo moytuwul rek fa ngay yem daal di ub kaamil ba. Bu la fekkoon ngay jàng xasiida, boo moytuwul fa ngay ub xasiida ga nekk ci leneen. Te fekk li ko waral mooy benn xool bi nga xool, rawatina nag ci biir weeru koor bi. Kon li ñuy sopp ci koor bokk na ci teggi ni nga damm nag sa gis-gis. Kon su mu nee damm sa gis-gis tamit, yi mu doon misaal sàng ci la bokk. Ku ne xam na ne ku wéet ci sa néeg te koor gi deful ci yow ragal Yàlla, seytaane jay la, sa portable bi mën nga cee yendu ba ngoon jot di seetaan film, film bu jeex nga seetaan, théâtre bu jeex nga seetaan ba jant bi so. Kon ki def loolu muccul ci xaddul basar. Portable bi néewuñu la bul ko xool, mën nga koo jël di ci jàng alxuraan. Portable bi mën nga cee jàng ay xasida, portable bi sax mën nga ci di liir ci wàllu xam-xam ak lu lay jariñ. Kon foofu lañ ko bëggee. Waaye ci yeneen ci des nag day wàññi sa koor ba pare dalay xañ tiyaaba koor. Waaye bokk na ci teggini ba tey istixdaaru niamullahi, di teewlu xéewal gi Yàlla suñu borom def, xéewal gi la Yàlla suñu borom jox. Ndax ñun ñu fi toog, yaakaar naa ñun ñëpp woor nañ. Fi mu toll nii am na kër yoo xam ne am na jëmm ju fa nekk mi ngi mébét bëggoon a woor, waaye Yàlla suñu borom may ko kàttan, Yàlla suñu borom mën a am nattoo na ko benn feebar, feebar boobu doon gàllankoor guy tax moom du mën a woor. Kon xéewal googu yow Yàlla defal la, nga xam ni yaa ngi woor, yaa ngi yaakaar ndogu, xéewal yooyu kon dana tax ki woor di teewlu màggu suñu borom subhanahu wa taala. Su ko defee loolu dana ko jural ay tiyaaba yu kawe kawe kawe. Kon mu mel ni loolu lañ indi woon ci tënk ci lu aju ci teggini koor. Xañ na teggini gën naa yaatu, waaye waxtu bi la ñuy sóoraale. Su ko defee beneen bi ci des muy ñetteelu tomb bi, dañuy fas yéene ñëw nag ci asaaru sawmu fi sulukil muslim. Koor ban jeexital la mën a def ci comportement jullit bi nga xam ne day woor, ban njeexital la ci mën a bàyyi. Xam ngeen ne njeexital dafa am solo, ndax ndox rek, ndox su fekkoon fii day senn te fattuñu ko, bu yàggee da nga gis njeexital mi fa ndox mi bàyyi. Kon ñu bari sax ñi xamul nit ki lépp lu muy xool yëg na ko yëgu ko, la muy xool bàyyi na ci moom njeexital, lu muy wax bàyyi na ci moom njeexital, la muy lekk bàyyi na ci moom njeexital, bërëb ba muy dem day bàyyi ci moom njeexital, nit ñi muy nekkal di jaxasoo ak ñoom, nit ñooñu dañuy bàyyi ci moom njeexital. Kon moo tax nit ki dafa war di contrôler boppam, rawatina jullit bi, ci léppam, ci ñu muy toogee, la muy lekk, la muy xool, la muy jëfandikoo, mu bàyyi ko xel. Kon njeexitalu koor bokk na ci njeexital yi mooy day yokk sa taqwallaahi, mooy day yokk sa ragal Yàlla, da ko yokk moom koor. Liñ jublu nag ci ragal Yàlla googu mooy koor gi day dox sa digganteeg lépp lu lay soril Yàlla.
Lépp lu lay jural bakkaar ba tax bakkaar boobu doon xijaab, muy kiiraay bii tax doo jàkkaarloog leeri suñu borom yi, kon koor googu day bàyyi ci yow njeexital googu muy taqwallaahi. Ba pare dalay musal ba doo tàbbi ci ay bàkkaar. Ndax jàng nañ ci xadis yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne kenn ci yéen su ko nit di wax ak moom, misaal muy wax ak moom wax yu amul teggin, wala mu bëgg xeex ak moom, wala mu bëgg xuloo ak moom, nee na na ko tontu kàddu gu gàtt, ne ko ne inni saa'im, ne ko ne man damaa woor. Damaa woor boobu li muy tekki mooy man damay sàkku ragal Yàlla, ndax koor gi dafa am njeexital bu mu def ci man, mooy ragal Yàlla def ci man, te bëgguma def lépp lu may indil bàkkaar. Kon koor njeexital boobu lay njëkk a def ci ki woor. Ñaareel bi, njeexital bi muy def mooy nit ki woor day sentir ne Yàlla suñu borom mi ngi koy contrôler. Sentir boobu ak yëg-yëg boobu muy am moo tax bu tëju woon ci biir néeg fekk fa ay booli ginaar, bu santul mbay mun naa am du ci laal, waaye nag bu santee mbay moom damay ragal mu laal ci. Kon loolu ndax mi ngi xalaat muraqabatullah, mi ngi xalaat ne Yàlla suñu borom mi ngi koy fuglu, mi ngi koy gis, donte nit ñi gisuñu ko. Kon loolu la koor di njëkk def ci yow, ndax yow wooruloo ma Sàmba, wooruloo ma Demba, kan nga wooral? Yàlla nga wooral. Kon moo tax xeeti ñam yeeg yooyu yëpp li muy neex neex, boo wéetee tamit da nga ko fay bàyyi, ndax yaa ngi xalaat ne kenn gisuma waaye Yàlla suñu borom mi ngi may gis. Waaye loolu nag warul yem nag ci lekk rek. Tey boo demoon ci ndaje am ku waddal portable am, nga for ko, mu doon portable bu seer, kon xalaatal ne ah fii kat kenn gisuma waaye Yàlla mi ngi may gis, kon naa woo borom portable bi jox ko portable la. Nga for xaalis, sa xel ne yar ci Yàlla, nga fexe ba lijjanti borom ki ko moom nga jox ko ko. Kon toujours kii woor mi ngi nekk ci sous contrôle, ndax tey ki dem marché di jëndi dara, dugg ci benn magasin, ñu def fa vidéo surveillance, bind ko ci bindu bi, soo fay dugg da nga bàyyi xel. Lu tax ngay bàyyi xel? Ndax jàpp nga ne loo fi jël te moomoo ko, caméra bi dana la filmer. Kon ndeke nit ki, lu mel ni Europe laay joxe misaal, nit dana nekk Europe wala mu nekk Amérique bañ a sàcc. Lu tax? Caméra surveillance yi ñu def ci mbedd mi, def ko ci magasin yi, def ko fépp, moo waral moom du sàcc. Waaye bu dee jullit nag bu am taqwallaahi, nga xam ne koor gi def na ci moom njeexitalu ragal Yàlla, moom du yëg sax caméra yooyu, ndax am na ñaari caméra yu gën a garaaw ñaari caméra yooyu. Maa yalfas min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ndax mi ngi jàpp ne raqib ak atid ñi ngi koy contrôler 24 heures sur 24. Kon moom li muy def dootu ci xool ma Sàmba, dootu ci xool ma Demba, waaye jëmmi suñu borom mii la ciy xool kese képp dong. Su ko defee yooyu dafa am solo ci koor. Waaye bokk na ci njeexital yi koor mën a defaat ci ki woor ba léegi mooy équilibre bi am bi koor di def, njeexital boobu lay def. Ndax xam nga koor da lay tàggat. Kum lay tàggal? Mi ngi lay tàggat ci jukkay malaaka. Al malaayika ajsaamun maxluqaati mina nuuri. Leer gi leen Yàlla suñu borom bind moo tax soxlawuñ lekk, soxlawuñ naan, soxlawuñ xeeti bànneex yi ñu am nii, ndax Yàlla suñu borom da leen koo remplacer leneen. Te Yàlla suñu borom ni mooñee doomu aadama, nga xam ne def na ci moom melokaanu malaaka, Def ci moom melokaanu bàyyi ma. Melokaanu bàyyi ma bi mooy shahawaat, muy bànneex bi nit ki di yëg, nga xam ne li nga ko yëgee noonu la ko rab bi di yëgee. Ci misaal, nit ki bu bëggee nelaw day nelaw, ndax doomu aadama la. Rab tamit même chose da koy def. Nit ki bu xiifee faaw mu dem wuti lu mu lekk, ndax lu tax? Jëmmi doomu aadama ji moo tax. Kon foofu nuru na fa xayawaan, jël na fa jukkay xayawaan. Nit ki tamit léeg-léeg bànneexam am fu mu ko yóbbu, su ko defee ko foofu tamit jël na fa jukkoy xayawaan. Kon koor bi mu ñëwee nag dafa laa indi lu ñuy tuddee équilibre, nga xam ne nit ki day nekk ci digg bi. Bëccëg gi mu ne ko nag yoreel jikkoy malaaka. Bëccëg gi bul lekk, bul naan, moytandikul bépp xeeti bànneex. Su ko defee, boo ko defee ak yama lim sànq ci ñetti màtte ba yooyu, nit ki dafay mujj am nuur, day mujj am biiram bi day fees dell ak leer. Su ko defee day yore jikkoy malaaka. Nga xam ne pour wan la misaal boobu, tey mooy premier jour ci koor gi. Fi mu toll nii suñ dawalee lu mat 5 fan wala une semaine, ñu seetlu ko, kenn ku nekk ci ñun lim doon lekk day mujj di wàññeeku, lim doon ndogoo da ngay gis ni chaque jour day gën di wàññeeku. Ndax lu tax? Biir bi day mujj dem ba dee. Lu koy remplacer? Leer gi moo koy remplacer, mooy Alxuraan ji ngay jàng, tudd Yàlla gi ngay tudd Yàlla, xasida yi ngay jàng, julli yi ngay julli, xalaat gi ngay xalaat suñu boroom ak di teewlu màgg googu, mooy dem ba da ngay am aal.